Salaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu wér. Di leen wax ne njàppum Farba mi moom moo jëlub Yékini baayam rek. Waaw, njàppum Farba mi, ndax Yékini nappoon na fi waa làmb, napp sénégalais yépp ba maanaam ñu naan dañ koo sampak du daanook ngay gis mbër mu ko jekku lànk bañ koo daan, yaakaar ne boo ko daanee yàqu. Farba mii noonu la demee woon. Waa APR, Farba mii moo doonoon seenum Yékini. Maanaam boo xasee jàpp yëg Farba tey, mooy waa APR moom kenn koo xamante si nii amati na ci yaakaar nekkatu ci, ndax ponkal mi lañ jàpp. Fi ñu tàmbalee daa baax, ponkal mi mu xabbatan gi, boroom xarfa xuufa yi, boroom Inde, boroom buxaaba yi, kooku lañ jàpp, kooku lañ jàpp. Moo tax gis nga Yékini biñ koy daan booba sénégalais yi jàppoon nañ ne Yékini moom du laal suuf. Man loolu laa foogoon. Mbër yi di ko jekku, di ko lànk, di ko bañ a daan, mais gis nga ba ñu ko daanee, daanaka mbër mu amul defet moom fi mu ne amatu fi. Mbirum APR bii tamit noonu lay demee. Farba mi nu jàpp dana tax ñoom ñëpp danañ waajal seen bopp, ndax danoo jàppoon ne moom Farba moom ala kulli alin day ñibbiwaat këram, kenn du ko jàpp. Moo waral bu masaan woote conférence de presse ñoom ñëpp ay ñëw, ndax ci moom lañ yaakaaroon. Léegi nag yaakaar jaa ngi ci kaso. Moo leen daan neexal, jël na di tayle ay immeuble ba mu egg ci 31 milliards. Siis bi na ko déedéet, 31 milliards fan la mën a jële ay immeuble yoo xamante si nii day mat loolu? Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg kët. Bu dutub sàcc lan la? Bu dutub sàcc lan la? 31 milliards ngay tayle ay immeuble ba mu mat loolu, nga ne yow yoroo woon poste, ab député nga woon, nga am loolu ci ay koppar, doo ab commerçant, doo dara, ancien tokkatu cummikaay nga, nga ne yow mën ngaa tayle ay immeuble ba mu doon 31 milliards. Loolu ay caaxaan la. Immeuble yooyu nan ko nangu jox ko askan wi, luyaas bi metti na. Ah, ñett ñi ñett ñii di daw, ñett ñii di daw. Ministre des sports bi, boo mënee waxtaan ak ñoom, waxtaan ak waa APR, ñu dimbali ñu ci CO yi, Jeux olympiques yi, CO yi, ñu jàppale ñu ci waaye ñu mën a am ay médailles. Ñoo xam naa ne ku leen boole woon ak Usain Bolt, waaye grenade ya saf, grenade ya saf. Wala bu ñu demee bu Jeux olympiques yi su ñëwee, suñ dawkat yi nañ leen sànni ay grenade, parce que grenade yi dafa mel ne dafa am degré boo xamante si nii daw loo waate. Waaye ñii ku leen xool ak seenu yaram ak seen aas, lii nu daw moomuñu ko, am na lu leen rax. Waaw, lii moom histoire dina ko bind te histoire dina ko téye aussi. Man damaa defe ne woon sax ay montage la, ba après laa xoolaat affaire bi doon tey. Moo tax ñii ku leen yaakaar ci ab résistance, dóor nga sab loxo ci ëkk. Conférence de presse moom daje ca siège ba wax man nañu ko, waaye bu yow mal jëf ja jotee doo leen gis. Moo tax kenn du président Ousmane Sonko. Li ma benn paa waxoon tey ci taxi bi, ne ma dégg naa waa kër Farba yi dañoo génnoon, ma ne ko waaw, mu ne ma li fi amoon du fi amaat. Gis nga seen waa ji Macky Sall, li mu doon wax naan li fi amoon dootu fi amaat, loolooy doog a am. Li amoon miracle la. Sénégal dafa jërut ci guerre civile, jërut ci ay guerre civile. Comme jërut ci ay guerre civile nag, te dafa am loo xamante si nii moom moo war a defar Sénégal. Li fi jaaroon loolu la, révolution la, révolution. Loolu amul benn mbindeef boo xamante si nii chaque arrestation mën naa tax sénégalais yi génn, mënta ne. Paa bi loolu la ma wax. Moo tax gars yi nañ ñu leen aal, nañ ñu leen aal ci CO 2026 yi, soxla nañ leen ndax ñu mën a gañe wàllum daw mi. Usain Bolt gaayee ko man barke alxuraan. Li histoire dina ko bind. Lu wow ko nga ngi nii,